Colobane Santa Cruz Zéro de Félix Victor Hugo, président de la République, empereur bi résidence du président de la République ama demari service Sénégal Sénégal Plateau Cap Sénégal construit en 1912. Sama départ bi xaw naa yàgg la. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat. Ñu xaar ba xam kii war a bëgg jot président ko kala waroon fa lay wote. Salaamaaleykum.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant Yàlla bu wér.
Mbaa am ngeen jàmm ak xéewal?
Sant bu wér. Joxel tur bi ak sant bi.
Alaaji Jóob lañ koy wax.
Alaaji Jóob di woote fan?
Maa ngi woote fii ci Géejawaay.
Ah, ci Géejawaay.
Waaw.
Sëñ Alaaji, li waral sa woote?
Woote bi mooy bëgg a waxtaan ak président. Ndax at mu ne ñu am lu nu teg ci wàllu location bi. Wàññi nañ location, wàññi nañ location, wàññi nañ location.
Mais wàññiwunu.
Am nañu wàññi, waaye am nañu wàññiwul ba fii may waxee ak yow.
Ah, am nañu dañoo bañ.
Am na ñoo xam dañoo lànk toog fa nu toog. Sénégal nag dafa toll foo xam ni na tubaab bi daan def lañ war a def.
Nanti?
Waxuma la di dem di indi police ak gendarmerie, waaye yorub yar. Ndax nag wàññi location bu ko njiitu réew mi waxee, daan ni na law ci àdduna bi fépp. Waa kon borom kër yi nga xam ni ak agence yi ñooy loué, war nañoo mën a wàññi location bi. Te nañu ko wax.
Moom mooy yoon, mooy mooy yoon.
Waaye jël courtier Mu ni 4 mois lay laaj.
Te léegi nee nañ 2 mois rek la ñuy laaj.
Waaw.
État nee na maanaam léegi 2 weer dong la ñuy laaj.
Mooy yoon. Mooy yoon.
Caution beeg avance bi 2 weer képp.
Waaye état itam loolu daf koo war a topp. Xam nga état bu yëkkatee dara ni lii nana ko appliquer cim réew, loola ñëpp ca war a tënk, waaye ci kaw nag état topp ko.
Waaw, mais est-ce que amul numéro bu ñuy joxe boo xam ne maanaam ku ci gis borom kër def naka su dul noonu da nga cay woote?
Waaw, loolu de dana saafara mbir mi.
Waaw, nga xam ne boo wootee moom, boo ca waxee, bu soobee Yàlla moom dañuy daal di ñëw teg ko ci yoon.
Waaw, tey leen na seetlu naa ko ci. Bu nu nee nanu wàññi, ñu ci baree baree bari ña ñu luye woon ñu yàgg fa dañ leen di génnee, dem jël ab ñett mu fay lu dul jeex, ñu jox ko kër ga ngir commencé waat à zéro.
Déedéet, loolu lépp léegi état jël na ci ay matuwaay.
Ah.
Maanaam boo dee génne nit ki, day fekk maanaam nga bëgg a tojaat kër gi.
Waaw.
Wala mu fekk wala yow sa soxna wala sa doom war a dëkk si ci kër gi.
Waaw. Waaw.
Waaye maanaam génne nit rek pour jox luyewaat keneen.
Waaw.
Maanaam loolu moom état da ko fee dindi.
Ah, na ca taxaw de. Man daal li may wax mooy am réew boo ci nekkee, doon njiitu réew, teg aw yoon. Waaw, dañoo war a topp yoon wa.
Dëgg dëgg.
Waaye topp yoon wa itam dafa war a ànd ak, dégg nga maam, maanaam daal ba sës ak ñoom daal ba bañ cee bañ dara.
Moom kay na ci sa xol seet.
Ndax réew moo xam ne suukar si, dégg nga maam, demee na doy na waar. Ceeb doy na waar. Ah, dégg nga maam, wàllu saaboog yëpp doy na waar. Location bu ca yokkoo musiba.
Ma ni na sa xol sedd, location bi dana wàññiku.
Ah, kon alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Ñu taxaw ci waay.
Peut-être
Surtout zone bii ma dëkk di Géejawaay, waaw.
Ay ca coupé naa la.
RFM,
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.